Yu baree bari nag yoo xamante ay chapitre la danañ ko wax fii, yoo xamante ni jot nañ ko def sax ci livre bi, xam naa dana ko annoncé après. Ñu wane ni lan doon wax askan wi ci ñaawteef yu am ci régime Macky Sall, te Cour des comptes confirmé ñaawteef yooyu ci mbirum finance, justice confirmé ñaawteef yooyu ci li nga xam mooy loi interpellation bi nga xamante ni tey Assemblée nationale wotewaat na ko. Ñun loolu moom lañ doon wax, te yaakaar na loolu moom moo nekk ci réew mi ba fi may wax ak yow. Kon bu fekkee rapport bi génn na, am ay wax yu ci am, te ñun ñu war a wax ngir jëmm Yàlla kese, jàpp naa ne rapport Cour des comptes lépp lu mu wax lu nekk dëgg la. Mooy ñi fi nekkoon 2019, rapport Cour des comptes génnoon na ci affaire Cour bi, épinglé ay nit yoo xamante ne dafa wax nañ leen topp ba léegi kenn topp leen. Te moonte pourtant boobu beneen récit moo fi nekkoon, kooku toj tànkam teg ci kaw li nga xam mooy rapport boobu noonu. Rapport bu Cour des comptes génnewaat yeneen ñaawteef yu ñu wane ni kat lii nga xam ne moom la doon déclaré ci loi de finance ak loi de finance rectificative ak li am ci budget bi méngoowul. Kon jàpp naa Cour des comptes dañ ko war a féliciter te encourager ko ci jëf ji mu def, parce que tey jii réew mi buñ ko bàyyi woon mu continue noonu day jékki-jékki màbb. Kon li Cour des comptes def askan yëpp la ko defal, te li mu def dëgg la. Débat politique bi jotee da ngay gis ñi nga xamante ni tey ñoo wërta wax di wax, parce que man mënuma accepter nit nekk 12 at ñu tuumaal lu rëy loolu, sàcc xaalisu réew mi, ñu rey nit ñi, def lu leen neex ci réew mi, tey ñu ëpp coow ñi nga xamante ni tey ñoo jot ci réew mi. Yaakaar naa loolu fii rek lañ ko gis ci Sénégal. Te sàcc bu njëkk daawul dox bëccëg, mais sàcc yi ma gis ci réew mi moom dañuy dox bëccëg ndaru kam ba pare boobu dina ko àlli jàmbur. Mooy di wax ci média bi mel ni ñoom maam defuñu dara, fekk ni maanaam ñoom tey bu leen toppoon ci réew mu am yoon, kon jàpp naa ni kenn ci ñoom ñooñu warul taxaw di waxati. Parce que tey lu ñu dal ci ay jafe-jafe, lu ñu dal ci ay coono ak lu réew mi mën di dankonteel, ñi fi nekkoon ñoom ñooy responsable, muy Macky Sall ak ñi nga xam ñoom la àndaloon. Loolu nag il faut que ñu wax ko. Débat politique bari woon na ci. Li nga xam ne moo ci am mooy communication bi état waroon a def ci mbir mi, gis naa ni dafa fay, parce que communication état bi dëgërul. Gis na ni communication opposition bi nga xam ñoom lañ jiiñ li nga xam ne mooy rapport bi ci mbir moomu, ñoom ñoo gën a mën a wax di wax loo xamante ni xëy na du dëgg, mais askan ñoom lañ gën a bàyyi xel. Kon état bi war na jëlaat maanaam communication, xam li muy wax ak askan wi, bu wax jotee mu war a wax ak ñoom, mais toog seen bureau yi taxutoon ñu fal leen. Kon jàpp naa ni loolu tamit bokk na ci li nga xam ne recommandation yoo xam ne état war na ko jël, nga xamante ne à tout moment bu wax jotee askan wi nga xam ñoom ñoo ko fal jox leen li nga xam moom la leen jox, bu wax jotee ñu wax ak ñoom, war a wala bàyyi ñi nga xamante ni tey waruñoo wax, ñu ne ci kaw ak ci mbedd yi di wax di yàq deru Sénégal ak deru askan wi ak li nga xam mooy ay sos la war na fee jeex. Li nga xamante ni moo jëm ci loi bi nga xam mooy loi interpellation bi nga xamante ni mooy loi amnistie. Loi amnistie bi, man mii di wax ak yow may ki njëkk jël kaddu bi ñu ko indi Assemblée nationale ci 2024 pour ñu war ko wote. Man mii di wax ak yow wote woon naa loi amnistie ngir ñaar raison. Benn bi mooy permettre Ousmane Sonko ak Diomaye Faye génn ci kaso bi ak ñu jàppoon. Deuxième bi maanaam pour fas yéene maanaam jàmm ji nga xamante ni moom la ñuy woote mu am ci réew mi, parce que bu loi bi amutoon pour ñoom duñ mën a génn ci kaso bi. Te kon jàmm ji nga xam jàpp na ni maanaam moom am na tey jii, kon su boobaa du am. Bi ma koy wat tamit damaa jël samay responsabilité wote ko. Waaye nag bokk na ci aussi tamit bi mu amee te ñi nga xamante ñoo nekkoon ci opposition bi à l'époque mooy waa Pastef woote wuñ ko woon. Waaye gis naa ni man doon naa ci liggéey ak le président groupe parlementaire jamono yooyu Benno Bokk Yaakaar, je crois que mi ngi tudd Abdou Mbow, ak Birame Souleye Diop mi nga xamante ni moo jotoon groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Ndax man comme dama nekkoon nit koo xamante ni sama bëgg-bëgg yépp rek mooy Ousmane Sonko génn ci kaso bi ak Diomaye, dinaa fexe ba nga xamante ni loi bi dana jàll. Te waa Yewwi Askan Wi ñoom li nga xamante ni moom jàpp na ni Pastef li nga xam moom la si dugal te neexu leen, ñu génn ko wala ñu bañ koo wote. Te ñële tamit bëggoon nañu maanaam bu ñuy wotewul ñu retiré waat loi wala ñu wote contre leen. Man maa leen convaincre si wax war na leen comme yéen dagal na Macky Sall moo leen ko indil, yéen amu leen sañ-sañu lu dul xool li leen Macky Sall indil, parce que yéen naka jekk noonu ngeen doon def. Kon bu fi benn loi bi bu leen ko delloo na ngeen ko wote. Loolu tamit bokkoon na si li nga xamante si war naa rôle boobu. Mais bi ñu ko wotee ba pare, am na si ñu baree bari ñu bokk ci parti Pastef à l'époque, wax dëgg Yàlla fekk na ma sama bureau félicité ma, encouragé ma ci position bi ma jël. Kon jàpp naa ni la ma waroon def def naa ko te amusul ma si rëcc. Loi interpellation bi nga xamante ni moom la député Amadou Ba indi Assemblée nationale, d'accord naa si aussi tamit, parce que Nit ku nekk li la yoon may boo ko jëlee kenn wurlu see ngaañ, parce que Assemblée nationale si boppam moom la constitution bi may ak état ñu def proposition de loi wala projet de loi. Bu njëkk bi 2024 projet de loi la woon, jóge woon si gouvernement bi ñëw Assemblée nationale, yoon moo ko mayee. Député fa nekkoon wote woon nan ko. Proposition de loi bii nga xamante ne mooy interpellation, yoon moo ko may député si la war a jóge, jóge na si député ñëw na Assemblée nationale, Assemblée nationale wote na ko. Kon ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk la nga def yoon moo la ko may. Kon jàpp naa ni kenn ku ne yoon la nga def yoon moo la ko may nag. Li am solo mooy yoon bi nga xam ne moo may ñaar ñëpp kenn ku def la nga war a def, li des mooy yoon def liggéeyam. Parce que loi interpellation bu fekkente ni amul, ñi nga xamante ni maanaam moom la ñu wax ni ñoo rey nit ñi, kenn du leen mën a topp ak ñi nga xam ñoo ko santaane. Te ma fàttali ko askan wi tey ni suur bi nga xamante ni moom la ñuy kon wax Ousmane Sonko di ko tuumaal ni ko yow dañ lay tuumaal di da nga bokk ci ni nga xamante ni mooy association buy def affaire terroriste, tuumaal ko tuuma yu bari yow. Suur boobu noonu bu leen fàtte ni suur boobu la ñu tas parti Pastef, suur boobu lañ ko tas. Moo tax sama yenn collègues yi maa ngi dégg ñuy wax, mais li ma wér mooy bu fekkente ni tey jii loi interpellation bi jàll na conseil constitutionnel, ñu gis ne accusation yi ñuy accusé maanaam ci parti APR lu dëggu la, ñu gis pick-up yu weex yi doon génn maanaam ci permanence APR sëf ay nervi, ñu ne nervi yooyu bokk na si li nga xamante ni tey askan wi faat ci lu ñu bokk. Su boobaa acte terroriste lañ koy def, subaa dañuy tas parti APR. Loolu tamit bu yow moom ñu bàyyi ko xel, parce que nag loi loi la, lu metti metti loi la. Buñ tuumaalee kii ne ko terroriste nga tas partem, mais ëllëg si bu loi am na si bi dajee ñu interpellation bi ñëw ñu tuumaal APR ñu yéen da ngeen doon nekk ñoo xam da ngeen doon jël ay nit yoo xam ay nervi leen, affaire terroriste la. Souvent bu ñu tasee seen parti tamit dañuy xam ni loi loi la aussi. Kon tamit loolu tamit il faut que ñu xam ni loi interpellation bi am na lu baree bari loo xamante ni war na koo leeral si kanam, ngir que nit ñi nga xam dañ fi faat seen bakkan toll si 80 nit, ñu leeral nit ñooñu lan moo tax ñu rey leen ak kan moo leen rey, kan moo leen yebal. Yaakaar naa loolu bokk na si li nga xamante ni man moo tax ma d'accord si loi bi. Communication bi ñu si war a def tamit des na, ndax parti Pastef bu dul Ousmane Sonko amul kenn ku mën a taxaw si ñoom wax lu askan wi dégg, parce que moom Ousmane Sonko la nit ñi la askan wi jox bopp, moom la ñuy topp ñoom, mais topp ñu nee ni parce que moo tax sax mun ñu def communiqué, bu ñuy def communiqué sax lu si bari dañuy xuloo. Ba pare may lancé appel ñoom ñëpp nañu ubbi seen porte yi di wax ak askan wi, wàcc terrain bi. Parce que tey jii may wax ak yow, bu ñu doon def bilan, am na ay ministres yoo xam ne du toll 8 ba 9 ministères yoo xamante ni boo leen def leen bilan mun ñoo def bilan ak yenn directeurs yi. Kon jàpp naa ni jaaru na pay ñu def remaniement ministériel boo xamante ni dañuy seet ñi nga xamante ni boroomi xam-xam lan te mën a àggale seen projet bi fi ñu ko bëgg àggale, ñu mën leen teg ci kanam pour ñu mën a jàllale li nga xam. Waaye nii ma gis nii ak yeexte gi ak un an bii nga xam ne moom lañ jot dox, mu leen Sénégal yi ñi ngi xaar, dama leen soñ ñu gën a taxaw ci soxla askan wi, gën a góorgóorlu ci jafe-jafe réew mi, parce que Sénégal yi sonn nan, Sénégal yi sonn nan, te li ñuy xaar ci ñoom mooy ku faj seeni soxla. Waaye nag leen fekk ci réew mi ci ay ñaawteef ak ay yàqu-yàqu munta gaaw. Kon may wax Sénégalais yi nii nañu dal tey accompagner leen pour que projet yi nga xam moom la ñu jëm pour développer réew mi ñu mën see dem ak jàmm, parce que réew mënut a développer te ay nit yóbbuwuñ ko fi mu war a àgg. Parce que Sénégal mënut a dox sans ñun, ay malaaka du ko defar, ay junne du ko defar. Réew mu développé ay nit ñoo koy defar. Nit ñooñu nag dañuy nekk ni ñoo xam ñu am xam-xam lay doon, ñu bëgg seen réew lay doon, waaye du nekk ni ñoo xamante ne dañuy def politique politicienne. Kon jàpp naa ne loolu bokk na si li nga xamante ni war nañ ko mën a bàyyi xel te fas yéene concentré wu ci li nga xam moom mooy liggéeyu réew mi. Opposition bi gis naa ni li ñuy def yépp pour jaxase la ak wax wax joo xamante ni wax ju ñaaw la. Man mënuma bokk ci opposition boo xamante nii 12 at ñoo fi nekkoon, li ñu dal réew mi dal leen, tey ñu bëgg nekk opposition pour bëgg encore di gën a yàq réew mi ak di daxasal xalu askan wi. Yooyu mënuma bokk ci opposition boobu. Mënuma bokk ci opposition boo xamante tamit dafa ragal. Man bi may xeex ak Macky Sall, dama taxaw xeex ak Macky Sall ba dugg ci kaso. Li ma da dal ma ci yëpp, tëj sama entreprise, menace sama famille, yooyu yëpp xeex gu ma xeex Macky Sall moo ma ko yóbbee. Mais nag bu fekkente ni tey taxaw nan dañoo bëgg a joyante réew mi ànd ak askan wi, jàpp naa ne du ñu def li nga xamante ni tey moom lañ bëgg a def Ak di wax loo xamante ni jàpp na ni bu ñu ko waxee dafa yàq réew mi, mais du développer Sénégal. Kon may woo opposition bi ci xam-xam, di leen woo ci dal pour que ñu ànd pour liggéey réew mi, ndax réew mi kenn mënu koo liggéey ci loo xamante ni du jàmmi réew mi, te sëriñ sëpp loolu la ñu bëgg. Gis nañ ñoom ci wax jën mujj a wax ba wax ne dañoo bëggoon a boycotter li nga xamante ne mooy liggéeyu Assemblée nationale. Kooku bu amee tamit du mbett te du fi première, parce que man nekk naa Assemblée nationale ak député Ousmane Sonko, mu war a jël kàddu, ñoom ñëpp ñu génn bàyyi ñu fi, man ak moom ñu toog ci biir salle bi. Kon ñoom yàgg nañoo boycotté bi nekk ci nguur gi, kon bu nekk ci opposition boycotté, loolu tamit du première. Loolu mooy wane ne la comme ñoom ñimewuñ ak seen idée pour jàkkaarloog Ousmane Sonko, loolu rek moo tax seen boycott boobu ñu bëggoon a def far Yàlla dogal na lii am am. Kon maa ngi leen di woo ci xam-xam ñu dem Assemblée nationale. Député yi ñu fal te booba léegi mënuñu jël kàddu parce que ñi mënuñoo jàkkaarloog Ousmane Sonko, bu mënta dem nan bàyyi jox ñeneen ñu dem, parce que dafa jaaru ñu fal la 3 weer, 4 weer, mënoo teg sa tànk Assemblée nationale, mënoo yëkkat sa kàddu, mënoo wax loo xam ne askan wi tax nga di ko wax te askan wi fal la. Kooku yaakaar naa ne règlement intérieur Assemblée nationale bi waroon nga appliquer ba nga xamante ne tey képp koo xamante ne da nga am abstention boo xamante ni amuloo lenn loo xam moo ko si fee nu ko règlement bi waxee, ñu dàqale indi ñeneen ñi nga xamante ni bëgg na liggéey réew mi, bëgg na liggéey pour Assemblée nationale, ñu dem liggéey Assemblée nationale. Loolu tamit maa ngi koy soññ li nga xamante ni mooy gouvernement bi. Leneen li nga xam moo jëm ci mbirum nag situation dialogue bi. Dialogue bi, président de la République daf ko lancé. Ñun en tant que parti tey, ministre de l'Intérieur yónnee nañu ñun li nga xamante ni maanaam mooy terme de référence. Ñu war see liggéey ci parti bi. Incha Allah danañ si liggéey pour def suñuy proposition yi nga xamante ni maanaam moom lañ jàpp ni bu ñu ko defee dana gën a dëgëral li nga xamante mooy démocratie. Dana am ay quelques points yu bari yoo xam ne danañ ko amandé, lu mel ni chef de l'opposition. Chef de l'opposition bi mënuñu ko tànn pour le moment parce que mënul am, parce que chef de l'opposition boo koy tànnee, da nga koy tànn ki jël élection présidentielle deuxième, wala da nga koy tànn ci ki nga xamante ni moo nekk maanaam parlement. Pour man ñaar yooyu, pour moi waruñu ko def. Dañoo war a wax ni élection 2029 yi ñu jëm, ñun ñëpp ñu war see tolloo. Man war a nekk candidat, Karim Wade war a nekk candidat, kenn war a nekk candidat. Ñu ne buñ si àggee, képp koo xamante ni tey yaa topp ci ki jiitu, yaa nekk chef de l'opposition. Ñun ñëpp ñu d'accord si loolu. Ñu xam ne élection yiy ñëw, ku nekk deuxième yaay nekk maanaam chef de l'opposition, wala ñu ne élection législative yi ki ñëw, ku nekk deuxième yaa nekk chef de l'opposition. Ñu mën si. Mais jamono yi ñu toll nii, kenn mënut a tànn chef de l'opposition ci parlement bi wala nga tànn ko ci élection présidentielle bi, parce que ñëpp demandoo wuñu. Ñu si bari da leen éliminé ci affaire parrainage, te ñi jot a dem, ñi jëmut ñoo leen ëpp doole. Kon chef de l'opposition mënut a am jamono yu ñu toll nii tant que 2029 jotul ñu mën a tànnaat. Bu ñuy tànn nag, ñu mën koo boolewaal, ñu ne élection yi ñëw nag, ku fa bokk ak ku bokkul, nan xam ne ku jiitu kas topp kooku mooy nekk.